Tey la ñuy joxe Ballon d'Or mondial.
Moom ma teg ne joxe nañ ko ba pare.
Non,
te Pogba, Paul Pogba moom lañ ko jox di.
Kan, pardon?
Paul Pogba, Pogba.
Ii Mbaye, Mbaye nag génn nga gàm de yow Mbaye, yow Paul Pogba.
Paul Pogba lañ ko jox. Moom lañ ko jox, xoolal internet bi, internet sama si na ngi nii kay, xool kay, xool Paul Pogba moom jël Ballon d'Or bi. Paul Pogba moo ko jël. Xam moo koy jël ko du keneen. Moom lañ ko joxoon Paul Pogba ah ak Messi ak Chris lañ ko jox, lañ kii.
Kan moo jël premier?
Paul Pogba.
Deuxième?
Deuxième Chris moo ko jël.
Yow Sadio Mané xanaa xamoo ne bokk na ci.
Ay man kan moo lan la si bokkee?
Xay Mbaye yow.
Xamoo liggéey dëgg de.
Waa félicité Pogba kon bokk. Kon
Paul Pogba, félicitation bu baax a baax a baax. Xam nga lu tax ma neex ma moom day dem Màkka di aji di def yëpp di yenn saa yi muy dugal yaay ji, xëy dafa bëgg jabar ji ah, bëgg yaay ji, bëgg doom ji. Man bëgg Pogba, loolu moo ma neex si moom. Félicitation Paul Pogba, félicitation bu baax ci Ballon d'Or bi, waaw kay.